سميتها جالبة المراغب في آجل كآجل الراغب، سميتها جالبة المراغب في آجل كآجل للراغب، سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل للراغب. قد انصرفت للمراد قائلا مع الصفاء بائتا أو قائلا.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa xayra munzilin waxaabi xasbala wa xayra munzilin xabaabi basmala. Salli bi taslimi ala man faaxa fi xalqihi wa xulqihi tifaaxa seydina Muhammadin wala ali wa sahbihi fil ali wal maali ka bi kastaxas min seytaani wa nawral xulubakal awtaani. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Suñu mbokk bopp yi ñu bokkal Serigne Touba, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sang-sang, santati ko bu baax moom Cheikh na Cheikhul Khadim, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir, xalif général des Mourides ak xalif général des Baye Fall, suñu borom yàggal leen fi loolu ba naa yoon naal ngir liggéeyal ko seen maam ji Cheikh Ahmadou Bamba, suñu borom tekki loxo ba ñu am ci lu kawe seen njort. Te noonu lañuy jaaree di ziar suñu kilifa, suñu wasila ci yoon wi, Serigne Hamza Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou, di ko ñaanal moom tam suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Ba léegi tamit ñu ngi fii ci 17 avril, Masalikul Jinaan, ci wàccaayu ndog yi. Xanaa ñu bëggoon a gis ñenn rek ci ay mbokku taalibe yoo xamante ne ñun ñëpp ñoo bokk Serigne Touba, ñu saafante ñoom, waaye ginnaaw loolu dañ leen di bàyyi ñu nuyoo ba noppi.
Bisimilahi, barke borom Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk murit yi, mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd wér, di ko ñaanal mboolem murit yi nga xamee ni ànd nañu moom liggéey bu sell bi, di nuyu ñi nga xamee ni ñoom ñooy waa Mouwahiboou TV si initiative bu nga xamee ni jël nañ ko di dugg si li nga xam ne moom mooy Masalik, rawatina weer bu sell bi nga xamee ni si lañ nekk, moom mooy weeru koor, comme ni nga xamee ne dañ koy dundalee si fële si Touba. Ñu gis Cheikh Mouhamadul Mountakha woote ko waaye def si yite, kon noonu rek lañ koy dundalee fii si Ndakaaru. Kon ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen nuyu.
Defalaat bu baax a baax suñu jëriñ, waaye ginnaaw bu nuyoo ba noppi, ñu bëggoon koo laaj ak ba xam seen turu daara ji, lan mooy tur bi ak lan moo sabab daara ji.
Daara ji nag mu ngi tudd Daaray Jaalibatul Maraaxib Serigne Touba sunu yaakaar. Ginnaaw bi nga xamee ni dañ ko sos si plateforme yi nga xamee ni ñoom ñooy Facebook ak li nga xam ne moom mooy WhatsApp. Biñ ko sosee mu ngi tuddoon Serigne Touba sunu yaakaar. Ginnaaw gi la ñu dem siyaare ki nga xam ne mooy Serigne Sidi Muxtaar Mbacké, di ko ñaanal borom bi yokk ay leeram te tas ñu si yërmandeem. Biñ fa yeggee la ñu tuddee daara ji Daaray Jaalibatul Maraaxib, ba pare nag jox ñu ndigal ñu yaatal ko si mbooleem murit yi, waaye yaatal ko si mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñooy taalibe yi. Kon loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy turum daara ji. Waaye nag comme ni nga ko waxee, nekk plateforme WhatsApp, daara ji nag doon daara joo xamee ni mu ngi dox si lépp li nga xamee ni noonu la ko sëriñ bi bëggee woon, ni nga xamee ni noonu la sëriñ bi sosee woon dëkk bi la Touba. Wax ni bi nga xamee ni mu ngi sos dëkk bi la Touba, li nga xam ne moom moo taxoon mu sos ko mooy li taxaw li muy wax taxlim, moom mooy njàng ak njàngale. Kon day mel ni si yoon boobu rek la daara ji nekk, ànd ak ay góor yàlla, ànd ak ay soxna, ànd ak ay tuttànk, waaye benn objectif rek tax ñuy ànd, mooy liggéey sëriñ Touba, waaye jaarale ko comme ni nga ko waxee, moom mooy servir Dieu à travers les hommes, mooy li nga xam ne noonu la ko Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké daan waxee, jaamu yàlla si jaamu yàlla yi. Kon loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy liggéey daara ji. Bismillah.
Jaajëfalaat bu baax a baax. Waaye bu ñu déggee ci ay biiru kàddam, day mel ne def ne daara ji ñu ngi ko créé ci benn plateforme WhatsApp. Kon bu ñu xoolee rek, day mel ne daanaka wàllu virtuel bi moo ci ëpp solo. Kon bëggoon nañoo xam ba xam ndax ñoom day am ay bërëb yu ñuy daje, wala ñoom seeni programme ak li ñu nësër lépp ci biir WhatsApp bi lañ koy waxtaanee, wala day am fu ñuy daje?
Ok, xam naa li jëm si wàllum doxinu daara ji, comme niñ ko fàttee wax sax, muy daara ji am na ay commission. Commission yi nag bokk na ci commission sociale, commission culturelle, commission média, muy ñu jëm si wàllum audiovisuel, bokk na ci commission organisation, waaye tamit bokk na ci commission bi nga xam ne moom mooy commission conservatoire, muy ñi nga xam ne ñoo ñooy saytu mbooleem lu jëm si wàllum xasida yi. Waaye nag am commission boo xamee ni moom moo coiffé mbooleem commission yi, moom mooy commission administration. Ginnaaw gi tamit daara ji am na ay cellule, am na si région yi nga xamee ni moo ñu sekk, lu mel ni Thiès am nañ fa cellule, Kayar, Louga, muy Saint-Louis am nañ fa cellule, Ndakaaru, Touba ak li nga xam ne moom mooy Diourbel. Si dee si wàllum doxin nag, si au niveau des cellules, dañuy def weer bu yàlla sàkk, muy ñu jël si benn dimanche, cellule bu nekk tànn dimanche bi nga xamee ni moom lay def ndaje, ñu xool bërëbu mbokk taalibe bi, yegg fa, mën a wan waajuram ni moom si lii la nekk, ñu defee fa li nga xam ne moom mooy ndaje gi, jàng fa xasida yi, jàng fa alxuraanu karim. Su ko defee waa culturel ñoon ñu jël li nga xam ne moom mooy lim yooyu dugal ko fa.
Si nag li jëm si wàllum doxinu daara ji, am na ay émission yoo xam ne ñu ngi koy def si daara ji, muy direction des programmes. Jël nañ ay émission yoo xam ne ni mu jëm si émission yoo xam ne émission yuy jàngale la, waaye jëm na si émission yoo xam ne da lay xamal sax sa doxin si sa néegu sëy, muy émission ëtt soxna yi nga xam ne dañuy dugg si actualité, mbooleem actualité yi nga xam ne ni moom moo nekk si réew mi, waaye ñeel li nga xam ne moom mooy yoonu murit. Ba tey am na émission yoo xam ne ni sax dañ lay jàngal li nga xam ne moom mooy togg, muy cuisine am na fa. Am na émission yoo xam ne ni nag ñoom ñoo lay jàngal li nga xam ne moom mooy sa diine, muy ay tomb la ñuy jël di ko def. Ni nga xamee ni tamit waxee nañ ko, waa culturel si seenub liggéey def nañ initiative bu am solo ñeel li nga xam ne moom mooy daara ji, mooy samp ay bërëbu njàngale yoo xamee ni dañ fay jàngale mbokku taalibe yi, mu jëm si wàllum français, jëm si wàllum fer iji, jëm si wàllum alxuraan karim, waaye ba si li nga xam ne moom mooy majalis. Kon dañ ko fay jàngale si daara ji. Asalaamaaleykum.
Kon ñu ngi jaajëfalaat baax a baax ci suñu jëwriñ ci leeral yi nga xamante ne leeral na ko ci daara ji di daara di Jaalibatul Maraaxib. Xam naa kon dañuy wéyal rek di jéem a safanteeg suñu mbokk soxna yi, waaye dañ leen di bàyyi ñu nuyoo.
Bisimilah, barke Borom Tuuba. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, tey jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bachir Mbacké, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool te wéral cëram, di ko ñaanal ki nga xamante ne mooy Serigne Modou Moustapha Mbenda, suñu borom guddal fanam te wéral cëram, yàggal ko fi lool, li mu naan liggéeyal ko maamam ju tedd ga yëpp, suñu borom kattanal leen bañ mënee ko noonu. Du nuyuwaat bu baax waa daara Jaalibatul Maraaxib, ñoom ñi nga xam ni ñoom lañ àndal liggéey bu am solo bi, incha Allah.
Kon ñu ngi jaajëfalaat bu baax a baax soxna si, waaye xam naa bëggoon nañoo xam tamit tur bi. Bu loolu weesoo, bëggoon nañoo xam lan mooy seen taxawaay soxna yi ci biir daara ji Jaalibatul Maraaxib, ndax ku ne xam na xas dëgg Jaalibatul Maraaxib moom xas dëgg yar la, képp ku koy durul sax da ngay yóbba xàmmee loolu. Bëggoon nañoo xam indi ñu ay leeral.
Waaw, man soxna Oumy Gueye laa tudd. Waaw, ñun nag, ñun soxna yi Jaalibatul Maraaxib Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar, suñu taxawaay ci daara ji weesuwul li nga xamante ni noonu la soxna jullit di taxawee ci li nga xam ne moom mooy diine lislaam. Lépp loo xamante ni sëriñ bi da koo digle, ñu ngi ci suba ba ci ngoon, ci yokk suñu xam-xam ak ci li nga xamante ni tey jii nii mooy yokk li nga xam ne tamit mooy suñu taxawaay ci yoonu murit, waaye ci li nga xamante ni aussi moom la sëriñ bi santaane ci jigéenu jullit.
Mbokk téléspectateurs yi ñi nga xamante ni safoo baaxoo di ñu topp saa su ne ci suñu chaîne Mawahibou TV, la chaîne au service de Cheikhul Khadim. Ba léegi tamit ñoo ngi Masaalikul Jinaan di wéyale liggéey bi ci préparation ndog yi ak yu ñuy demee. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Xanaa kon da ngeen ñu toppaat rek, incha Allah, ñu daal di xool yeneen mbokku taalibe yi ba xam ñoom tamit nan lañ doxalee foofu noonu ak nan ñuy liggéeyale Serigne Touba ci bërëbam bi nga xamante ni mooy Masaalikul Jinaan. Tey mu tomanteeg 17 avril, mu nekk bés boo xamante ne yaakaar naa ñëpp ko ràññee ci yoonu murit, muy bés bi nga xamante ni ci la Cheikh Béthio gisante woon ak Serigne Saliou Mbacké. Kon dañuy dellu rek ci yeneen mbokku taalibe ji ma waxtaan ak ñoom ba xam. Asalaamaaleykum.
Ni uyibuka bazati zatalabin min maliki fi kais adal bila awadi zatawbatil fika ay dan madiyan abadan bizikri wa shukri wal qur'ani lil ahadi ilayhi qad tubtu fi sha'bana rajabin mujaddidan fi kafas ali bidakidadi lisabi fi kitab balai fi kauna ila ardiyaliya yawma sabti wal ahadi wasabiu bikau bazati ya amali wa kul habibi ya yawmal hawli wal kamadi inni uhibuka ya sharasiyan bila ghisil fahlan wa tarhiban bila adadi inni uhibbuka ya sharasiyam bila ghisil fahlan wa tarhiban bila adadi.